Nit la koo xam ni Yàlla moo ñu boole. Vraiment ñu yàgg liggéey, yàgg ànd. Te it ànd bi, macha Allah, ñun ñaar ñëpp ñu ngi góorgóorlu di rafetal. Ndaxte xam nga succès dafa nekk lu yéeme. Te succès foog nga gérer ko. Boo ko mënta gérer rek doo dem.
Waaw, li tubaab bi naan la tête sur les épaules et les pieds sur terre.
Kon mat na cëm ci saa wàcc. C'est que loolu dafa am solo te Yàlla mu ngi ñuy suturaal ba ñu ngi koy jéem a gérer. Waaw, mais père nekk na koo xam ni vraiment ku bëgg li muy def la, ku ko fonk la et puis ku ko mën la, macha Allah. Waaw, moom ñaan rek laa koy defal. Yàlla na ko Yàlla gën a yokk, Yàlla na Yàlla gën ko jàppale, gën ko teg ci yoon ba lépp lu mu séntu ci aar suñ borom defal ko ko. Waaw, mais daal vraiment ñu ngi ànd ànd bu rafet, ñu ngi góorgóorlu aussi di liggéey pour Sénégalais yi bég. Waaw, loolu daal ci lañ nekk.